Économie. Waaye lenn dafay jóge fan yi wala dañoo jóge ci lenn muy élection législative yi, nga jël position évidemment ànd ak la coalition PASTEF, bu nu ko mën a waxee loolu. Pourquoi ce choix nga dem ànd ak la coalition PASTEF pour ces élections législatives yi ñu génn?
Waaw, xam nga choix boobu dama ko yàgg magnifier, parce que xam nga fii moom ku àndul woon ak Macky Sall rek, ça veut dire que ci opposition bi nga bokk. Man nag mosuma wax ne damaa bokk ci opposition, parce que dama ne bëgguma jël statut politicien. Mais xam nga le président Ousmane Sonko dafa nekk nit koo xam ne dañu yàgg xamante te xamante ci doon fexe luy dimbale daara. Muy loo xam ne depuis 2009, 2010, su ngeen fàttalikoo sax 2023, moment que may def sama 30 ans CCBM, ñëwoon na seet si ma.
Bien sûr.
Mais li tax ma gën a jàpp pour gën ko jàpp, 2022 bi may def élection mairie Kaolack, dafa dikk ba Fatick. Waa Kaolack Yewwi Askan yi ñëw jël si ko ne ko ñëwal campagne, jàppale ñu ci campagne. Doon def tournée comme ni mu doon def, comme ni mu doon def pour fal li gars yi di wax fal maire yi ak fal député yi. Mais moom catégorique dafa refusé ne non, du ma dem Kaolack di campagne contre Serigne Mboup. Xam nga loolu nag dafa nekkoon lu rëy ci man. Moom waxuma ko, ay nitam ñoo ma ko wax. Ay nitam ñoo ma ko wax. Et je pense que même ci tànn candidat sax, soo xoolee candidat Kaolack bi pour mairie, moom proposé woon candidat pur, moo proposé woon candidat. Waaw, léegi rek loolu bu ñu àggee foo xam ne nii yow représentation rek ngay wut ci assemblée, te nit kooku doy la, te Yàlla def nga man ko di wax ak moom, di ko consulter, di wax ak ñeneen, doo def lu dul jàppale ko. Du jàppale goo xam ne sax toog ci rajo jàppale ko, damaa wàcc ànd ak moom ci terrain bi.
Campagne.
Campagne, jàppale ko. Dalal xelu secteur privé. Mais ba léegi nag taxul nag ma ne damaa am bras politique ci Pastef wala loolu.
Très bien. Alors, est-ce que vous êtes satisfait ci gunge bi nga ko gunge, évidemment, parce que à l'issue gis nañu ne am nañu ay représentants yu am solo ci Assemblée nationale, mën nañu ne ñoo jël majorité bi, gagné élection yi ni mu gën a rafetee. Ban satisfaction nga am ci?
Waa, très satisfait. Xam nga nit man ngeen daan ànd di daje di wax ci benn sujet, mais ànd ak moom nga gis yërmande gi ma am ci nit ñi. Ak léeg-léeg mu toog ba mu jaax ba mu yàgg, magnifiewul, ndamuwul ci li ko nit ñi topp. Mais day xaw a am engagement, xam ne ñi ñëpp dañ ko topp pour ëllëg ñu defar seen ëllëg.
C'est ça.
Et je pense que loolu pourtant da koy wax tout le temps. Ñu toogee da koy wax et en même temps vraiment boo ko fekkee këram, bi ñu demee Ziguinchor, nekkul nit koo xam ne dafa dem làqatu ci appartement am bàyyi nit ñi. Ci salle bi la nekk, ndekkeeg nit ñi, teg boolam lekk kafre. En tout cas gis naa ci moom beneen humanité boo xam ne nii xaw ma ko ci woon et vraiment ça m'a beaucoup touché
C'est important. Très bien. Fatou, sur cette question.
Alors, monsieur le maire, pourquoi le choix de soutenir Ousmane Sonko maintenant? Parce que yow dugg nga ci politique, dem élection locale en 2021 boobu également Ousmane Sonko ak coalition bi ñu bokkoon dem nañ wuti ay gox, wax nga ko léegi, Yewwi Askan Wi. Ñu dem élection législative, naam sampoo sa ndënd, mais ñu dem élection présidentielle nga samp sa ndënd, moment bi nga xamante ne le PASTEF mi ngi am plan B. Bokkoo certes ci parti bi, mais taxul woon nga soutenir leen woon, da nga jaamaarloo woon ak ñoom comme ku bokk ci opposition bi ko comme ñoom. Tey dañu nekk pouvoir, nga dem fekk si leen, lan moo ko expliqué?
Waaw, non, xam nga yow wóor na ne un opérateur économique boo war a soxla ay marché d'État wala war ñu bañ la def redressement fiscal, boo wonee benn tànk ne da nga neutre rek mooy far nga, ndax fa tooy nga mën faa lekk, boo taxawee fële fekk fa wow nga taxaw fa ci digg bi ne man dewuma fee demul fee rek am na foo far. Mais li ci ëpp solo mooy peut-être élection législative yi 2024 dafa jaxasoo woon. Président Macky Sall wax na ne du dem, mais tànnul Amadou Ba, Ousmane Sonko mi ngi ci kaso bi, Diomaye mi ngi ci kaso bi. C'était vide, un vide. Et je pense que loolu ma ci dugal. Mais man xam naa ne bu doon dafa teel a Ousmane dafa teeloon a taxaw, dama koy jàppale, mais y avait un vide. Looloo tax ma nekk candidat. Mais candidat bi tamit du dara, mënoon naa tey assumer ne dama ko contre, mais gagné na, Naa ko jàppale. Mais li ëpp solo ci loolu mooy man dama gëm ne moom li mu xeex, Yàlla xam na ne benn jour bi may def sama candidat, xëy na sax yooyu jërul wax, waaye dama ne am na koo xam ne moom a gën a mérité ci yor réew mi, parce que xeex bi mu xeex ak li ko réew mi jaral, je pense que amul keneen ku ko gënoon a mérité mu yor réew mi. Waaye gis nga li Yàlla def, Jomaay la ko dénk, waaye Yàlla def seen ànd yàgg rek.
Alors yaa ngi wax léegi ne à un moment de l'histoire da nga am benn neutralité, te yow nga méngale neutralité bi ne jamono yooyu ku ko def, ça veut dire que ànduloo ak nguur. Est-ce que en termes plus clair da nga bëgg a wax ne événement yi fi jaar yëpp, moment boobu yow jëloon nga position et que Ousmane Sonko nga àndaloon?
Waaw, parce que xam nga li koy def mooy.
Xëy na li ma ciy toftal kay mooy li ci jaaxal nañu da nga ko assumé wul. Comme
Mais bien sûr, assumé naa ko. Su ma ko assumé mooy lan? Musuma toog ci plateau ñu laaj ma ci dara te duma assumé ne sama xarit la.
Moom Ousmane.
Waaw.
Oui, loolu moom ñu ngi la koy nangul.
Assumé. May def dara 2023, mais moom ci boppam.
ci jamono Ci jamono ji mu gën a tare.
Moom ci boppam.
Nga
Damay ñëw. Daf ne ma: tu prends risque pour toi, pour tes biens. Tu es prêt à m'accueillir? Ma ne ko ñëwa, maa moom sama yëf, damay jaay, ñëwa. Et dama ne la bul yaakaar ne loolu subir naa ci lu metti.
Ah oui.
Ci ay convocation police.
Ah oui.
Di laaj lu mu fa doon wut. Ci ay enquête. Xam nga soo nekkee benn niveau bi, day am yoo xam ni bu la dalee rek nga yuuxu. Contrôle fiscal yu saf. Yu tax saf saf boo xam ne nii, est-ce que ëppale wu ma leen?
Le fait que nga affiché wu moom ak moom.
Non, xaw ma c'est lié, mais en tout cas woote police bi moom c'est lié. Parce que après tamit gis nga ay gars yi jaar ci loolu, dugg ci union des chambres de commerce, jaxase ko. Jël ay nit naan dañ may débarquer. Loolu lépp gis nga ko, fekk nga ko fi 2023 la. Yooyu yëpp ay kii la ba nga xam ne nii.
Dëgg sa.
Ma jaamaar la ko ak ñoom, mais quand même damaa gëmoon ci li ma nekk rek. Loolu.
Mais da ngaa mës a assumer nag ne da nga doon couper la poire en deux, da nga daan wax ne Macky Sall sa xarit la, Ousmane Sonko sa xarit la, maanaam kenn du mer.
Ba tey ba tey jii awma benn xarma Yàlla ak Macky Sall.
Foofu moom amul
Ba tey jii ci sama personnel awma ci benn xarma Yàlla. Man naa nag, man naa am xarma Yàlla ci moom, ci ni mu yore réew mi.
Ci wàllu
Waaw, mais loolu awma benn xar ma Yàlla ak moom. Ba tey déggoo ma xas Macky Sall. Man naa xas ay fee ne lii daf ko def, waru ko def.
Très bien.
Mooy chambre de commerce yi nga xam ne nii waroon na koo régler.
Dinañ ci ñëw sax.
Danañ ci ñëw. Réglé wu ko. Kaolack gi nga xam ne nii am na lu mu fa waroon def, def ko. Ah, yooyu.
Alors mais maintenant pour tëj foofu par rapport ak sa Pastef, tey yaa ngi wax ne naam bokkuloo fa parce que yow da nga am sa parti boo xamante ne moom nga àndaloon ci local yi. Mais politiquement, bu ñu la gisee ne yow aujourd'hui da nga daanaka da nga dem ci ñoom, bu ñu ko waxee mooy demoo xëy na fekk ji leen, mais da nga épouser lépp loo xamante ne moom mooy seen doxalin. Est-ce que politiquement am nga ay perspectives, maanaam ëllëg bu ñu demaatoon élection, wala yow pare nga ci politique?
Non, man pare naa ci politique. Ci li ma yaakaar, parce que gis nga gisee boo gisee ma prôné ne ñoom dañ fi war a toog 25 ans. Mooy ça veut dire que man dans 25 ans mënatuma nekk candidat. J'ai 58 ans te yàgg naa ko prôné, parce que xam nga lu tax? Du ñoom laa koy, du ñoom laay faral. Damaa yéene réew mi, réew mi am stabilité économique bu duré 25 ans ak benn régime bu am benn plan. Parce que xam nga tey plan Sénégal émergent baax na, mais exécution yi moo baaxul. Loolu la ñëpp wax. Mais tey fële lañ ko tegaat, démarré waat beneen. Est-ce que dañoo tegaat fi 5 ans, ñu tegaat fa, ñu ne diggante bi bala moo baax ñu tegaat leneen? Looloo tax man léegi ma assumé ne dama leen di soutenir. Dama leen di soutenir. Booy soutenir nit, da nga ko soutenir dans action économique, mais da nga ko soutenir dans action politique. Ndax man Ablaye Wade bi mu fi nekkee, ma doon ko soutenir dans action économique. Su ma saana woote dara, danaa dem toog, waaye daaw ma wàcc ci terrain bi dem di ko campagnal. Mais bu ma saana am meeting, dama ci daan dem. Dama ci daan dem.
Et loolu duñ ko jàppee ne peut-être c'est pour préserver say intérêt, puisque champion nga, homme d'affaires nga, yaa ngi am ay kuréel, maanaam ay këru liggéeyukaay yu mag, et que jaamaarloo bi ngay ragal ak état pour mu gàllankoor la, wala opposé wu.
Dama ne bu doon loolu, du ma ko def ak Macky Sall wala maa yey. Bien sûr, parce que maa yey bu baax a baax. Bu dee loolu nga jël, maa yey, parce que man li ma yor moom moo ko xam nga. Xam nga Fatou, li ma yor moom moo ko man rek. Bu doon yàqu, maa ci gën a tuuti le. Bu doon yàqu tey, ñu CCBM di yàqu, du tee samay doom jàngi.
Du tee kër ga ma nekk ma am dépense, du am loolu, c'est-à-dire maa ci gën a tuuti le.
C'est ça, sénégalais.
Bu doon yàq tey, maa ci gën a tuuti le, loolu rek laa la mën a, waaye maa yey servi.
Man it awma lu ma ci teg.
Waaw, jeex na.
Alors dañuy maa ngi koy rappeler léegi, dañuy waxtaanee d'abord ci wàllu.